Ngërëm lañ leen di wax saa su nekk rek ñi safoo site internet di Buzz MTV Sénégal, bu leen fàtte di abonné, di bës cloche de notification yi ngir dara bañ leen a raw ci seeni xibaar.
Daleen ak jàmm, mbokki internet yi safoo di seetaan Buzz MTV Sénégal. Cant ak ngërëm ñeen na leen si topp bi ngeen di topp seen bi saa su nekk di fi taataani xibaar, la chaîne des patriotes. Comme ni ñu leen koy waxee saa su nekk, bu fekkee gan nga ci chaîne bi, bul fàtte abonné, bës cloche de notification bi, aimé vidéo bi, partager, commentaire. Moo ngi noonu lu ñëw si vidéo bu ama am solo, jàngat bi nga xam ne nag kii di Medoune Diop daan na koy amal ak ñenn si patriotes yi, ginnaaw kàddu yi nga xam ne Karim Xrum Xax daan na koy yëkkati jëmale ko si nag 1000 emploi bi nga xam ne nag dañ ne Qatar da ko soxla, mu war a jóge Sénégal jëm Qatar. Mu mel ni sax signé nañ ko ba noppi. Loolu nag moom Karim am na jàngat boo xam ne daan na ko siy def, maanaam gis na am na si gis-gis bu mu si amal. Mu mel ni que ne daal dafa jàpp ne daal Qatar waruñu, Sénégal waruñu nangu jël seeni doomi réew di fa yóbbu, di ko yóbbu Qatar, maanaam daal ñu leen di jariñ te duñu jariñ seeni réew. Loolu nag dinañ si ñëw ak révélation yi am solo yi nga xam ne nag des na ko amal si vidéo bi, jàngat bi nga xam ne nag Medoune amal na ko si, waaye tamit jàngat yi nga xam ne patriote yi daan nañ ko si def ginnaaw bi nga xam ne nag moom Karim gis-gis bopp wala si am. Dinañ teewlu Karim kàddu yi nga xam ne yëkkati na ko ginnaaw bi ñu teewlu nag jàngat bu pertinent bi nga xam ne Medoune amal na ko si vidéo bi.
Mais ñun Qatar dañoo am seen projet 2050, xam nga 2030. Ñun tamit ñu am suñu projet 2050. Qatar dañoo yor seen réew, ñun ñu yor suñu réew. Am seen programme. Espagne dañoo am seen dëkk, ñun ñu am suñu dëkk. Espagne am seen i tool, ñun ñu am ay suuf su yaatoo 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 yaatoo. Ñoom ñuy leb ay FMI, ñun ñoom ñu leb, ñoom ñun suñu njiitu réew yi leb ay 3 4500 milliards ak ay 4300 milliards. Xanaa amuñu projet agriculture? Bu fekkee xale yi day dem pour bay Espagne, ñu bay ko fii ci réew mi. Xanaa suñu ingénieurs rek, suñu médecins yi mënuñu liggéeyal suñu réew? Sénégal nga xam ne la ingénieurs yi doyuñu, nee na te xale yaa ngi diplômé di taxawal dawal ay cek-cek. Xanaa réew mi kon ñun amuñu, ñun soxlawuñu ay médecins ci hôpitaux yi? Xanaa ñun soxlawuñu ay médecins te ñu ne Sénégal médecins yi doyuñu, enseignants yi doyuñu? Ah, boo demee ci école yi ñu la enseignants yi doyuñu, boo demee ci hôpital yi ñu la médecins yi doyuñu, ah, chirurgiens yi doyuñu. Loolu yëpp nekk fi, ñu jël ko, bëgg koo jël di ko yàkkale, di ko jox beneen Qatar. Pour lan loolu? Loolu laa ma ni kon loolu échec pour échec boobu nag laa xam ni échec boobu la nag. Échec boobu, gàcce boobu, échec boobu noonu mooy échec bi nga xamante ni moom la ñii toog ci pouvoir bi teel a def, teel a wane, te loolu du dëgg, du yoon. Foofu lay waxee.
Wàllu tukki bi ni nga ko waxee demewul noonu. Demal nga defeet gëstu, demal nga defeet gëstu. Ni nga ko waxee ni demewul noonu. Lan la Sénégal, li nga waroon a laaj mooy lan la Sénégal defal état du Qatar ba mu war a signé ay contrat. Lan nga waroon a xam? Lan nga waroon a xam? Beneen bi, tukki bi, contrat bi lan moo ci nekk? Ndax xam nga ko, yëg nga ko? Ah, waa Qatar ñu ne dañoo soxla ay borom, parce que ni ma dégg ci contrat bi, soxla wuñ ñu jàngul, ay borom xam-xam lañ soxla. Wax nga ko, mais borom xam-xam yooyu buñ demee jàng, seen contrat jeex, dañuy indi seen xam-xam Sénégal. Loolu mooy dëgg. Beneen benn nga ne si ci sens rek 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 nañ ñëw soppi mbir mi, loolu mënut a nekk, Abdou Karim, parce que Sonko mi doon wax, gis nga biñ demee ba jël réew mi carrément, woo Moustapha Mamadou Moustapha Ba, laaj ko lan la ko wax, dane ko dañu falsifié. Ndeke ñoom liñ doon wax ci biti gëm jàpp ne réew mi foofu la, ndeke li gën a garaaw ci nekk, ndax det biñ leen doon wax sax, ndeke biñ nee ba ci biir, Mamadou Moustapha Ba ci boppam, Sonko wax na ci hôtel Azalaï ne moo leen njëkk a wax ne dañoo falsifié chiffre. Kon loolu biñ demee ba ci biir lañ ko xam. Kon ki la waxoon ne su ma jëlee réew mi la ma yaakaaroon sax, bu demee ndeke am na lu nekk ci biir luñ xamutul. Kon il faut ngeen dimbale ñooñu, parce que ñi liggéey pour ñu nekk, pour ñu falu ci ngeen bokk. Bu leen di gàcceel seen bopp, lu leer la la wax. Man de du ma gàcceel sama bopp, man laa wax de, man Medoune Diop du ma mas a gàcceel sama bopp. Gàcceel sa bopp nag mooy liggéey mbir ba mbir ma taxaw, nga war caa jàpp, nga taxaw di xeex. Te xeex bi ñan ñoo lay xeexal? Ñan ngay àndal? Ñii lay partagé. Mais ñooñu démb nga doon wax ne liñ nekkoon baaxul. Kon wàllu tukki dara nekku ci. Beneen bi, lan moo waral ñu ne tukki, ñu ne tukki rek Sénégalais yëpp bëgg a dem? Loolu waroo ko laaj. Man benn rek laa ci compte ci forme bi niñ ko defee, te loolu waroon naa mën a ñàkk fi àdduna tool. Defe naa su mujj nañ ko def mooy mën nañ ko def forme boo xam ne ñëpp daañ mën a def seen demande te duñ nekk di ràng kanangam. Loolu rek laa ci xaw a laa leen corriger, mënutoo nekk. Waaye amma may leen ay kii ñu dem liggéey, seen contrat jeex ñëwaat. Dama ne bu ma paree danaa dugal léegi benn vidéo boo xam ne contrat boo xam ne diggante Espagne la ak Maroc, danaa la ko dugalee léegi nga gis, nga xam ndax Maroc moom wax dëgg Yàlla xanaa du wax ne Maroc dëkk bu avancé wul, du wax ne avancé wul, dëkk bu avancé la. Danaa dugalee léegi benn vidéo nga seetaan ko, xam ne loolu ngay gaafal ak di ko nga ñaawal, wax dëgg Yàlla du lu ñaaw, du lu ñaaw.
Ñu ngi lay ziar la.
Waaw Medoune, Abdou Karim Gueye, man je pense que moom dafa war a dellu ginnaaw quoi. Waaw, parce que dafa am benn posture bu ñu ko xamee ba pare, dafa am benn posture boo xam moom lañ ko xamee. Léegi su bëggee changer de posture benn, deuxièmement bi mooy dafa xaw a rëy moo ko tax a téye fële. Xam naa peut-être mu ngi jéem a def tiraillement di wane ni moom bañkat la, alors que amoon na posture bu baax boo xam ni peut-être mënoon na ko servir dara quoi. Mais léegi nii daanaka du yow kese, mais daanaka mën nañ ne kenn xàmmetul Abdou Karim Gueye quoi, ci nit ñu dëgguñu. Bu dee ni ku dëggu, mën nañ ne kenn xàmmetul Abdou Karim Gueye, parce que dafa am moom fu mu benn position boo xam moom la doon défendre, mooy leen dëgg. Waaw, doon défendre dëgg ba ñu jàpp ni ñi fi nekkoon nekkuñ dëgg, ñu fool leen teg fi ñoo xam ne ñu ngi ci dëgg. Après boo xoolee ci espacement de presque 3-4 mois mu changé position, kon dafay mel ni da nga koy jàppee ku soxor quoi. Waaw, am na ñoo xam bu dee ñoom la mën nañ jàpp ni kii dafa soxor quoi, wala kii yéenewul kenn dara, alors que moom dafa bokkoon si ñu doon xeex. Comprendre nga, mënoo xeex ba mbiri instant bi nga am ndam wala nga gagné, nga bëgg a tourner di contre ñi nga doon ñi taxoon ngay xeex. Waaw, loolu day xaw a nduru naafeq ba pare day xaw a nduru aussi jalousie quoi, affaire de soxor. Waaw, moom li ko war mooy mu dellu ginnaaw quoi. Sama yóbbu bu ko mënee jot na ko déglu, bu dee mu ngi si groupe bi tam na ko déglu. Moom li ko war mooy mu dellu ginnaaw ci li mu nekk nii, te mu jéem a changer posture, jéem a nekk fañ ko xamee woon, mooy lan, far ci dëgg, parce que li muy def nii dëppoo ak dëgg daal.
Dama jàpp nag kaawu Abdou Karim Gueye Xrum Xax, man dama jàpp ne il est victime de son nom quoi. Abdou Karim Gueye di ko jàpp, il est victime de son nom, maanaam tur bi moo koy sonal. Nitu dëgg da gis nga, dëgg moo gën a jafe, xàmmee ji dëgg dafa jafe, wax ko met yombul aussi. Avant tout, balaa ngay wax dëgg, di nga fekk nga xàmmee dëgg, xàmmee dëgg, am information yi doy ci xam-xam nag. Gis nga, bu amul xam-xam mënu taxawee dëgg, bu amul xam-xam ak maandu mënu taxawee dëgg, te loolu moo gën a jafe. Abdou Karim nag maanaam dafay bañ ñi ne ko yow nekkoo ci dëgg, wala li nga doon woote newul ci yow, nekkatul ci yow. Léegi ñii di ko xëcc fii, ñii di ko xëcc fii, loolu tax il est dans une position très délicate. Moom nag bu amoon xam-xam dëgg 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 dëgg, yéen yi mën na ci génn. Mais Abdou Karim amul xam-xam, du njàngum nasaraan bu xóot, maanaam amul expertise, amul ci leen lu mu spécialisé wu, maanaam du njàngum diine. Kon donc démb dafa mën na xool ne wax sa xalaat lay wax rek, te donc moom yenn saa yi day imposer woo xam ne yaakaar ne waxam mooy dëgg, te xalaat sa xalaat ak dëgg day wute na trop. Wax dëgg ak xalaat sa xalaat, xam nga am na ñoo xam ne dañuy dem ba yaakaar ne seen xalaat nag mooy dëgg, loolu moo leen di sonal te duñ ko teg fenn. Abdou Karim Gueye loolu moo ko sonal fu mu toll nii. Xam nga même nguur sax boo àndoon moom li mu doon xeex boobu léegi, pourtant am na lu bëri yoo xamante ne nguur gi mu ngi koy doxal, lu tax du ko wax? Mais moom dafa bàyyi carrément loolu, dem ci li nga xamante ne maanaam li nga xamante ne ay manquement rek lay wax. Mën na ko def sa gars, il est libre, il est libre. Mais nag boo waxee manquement yi, nga wax ni bu ñu defee benn affaire bu baax, nga tàccu ko ne waaw baax na, xam nga. Mais gars yi ñoo ko sonal, te xam naa mën nañ ko, dañ koy pousser mu doon un opposant rek, un éternel opposant. Waaw, bu nag bu dee loolu choisir pour def aussi, il est libre aussi. Mais en tout cas, ce qui est sûr et certain, moom bu xamoon amoon xam-xam, moo taxawal dëgg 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 dëgg, day taxawal dëgg. Mais Abdou Karim amul xam-xam, te léegi tur bi mu wootewu da koy sonal. Waaye day bëgg maanaam ay acceptation ak validation, ñaar yi moo koy sonal, acceptation ak validation. Parce que boo demee ba yaakaar ne man li ma pour man sama combat légitime rek, il faut que nit ñi nangul ma, nit ñi nga xamante ne dañ ma xam yoon tur bi nitu dëgg, il faut que ñu nangul ma, il faut que ñu valider ma. C'est-à-dire mun nañ ñëw gis loo xamante ne maanaam naka su doo di la ci woo, mun nga wax ak ñoom suñu naan yow kenn xàmmeetu la exactement. Mun nga opposition bi ñun mën la ko wax, ak comment nguur gi mën nañ la ko wax. Mais nag boo pour loolu nga génn ci, foog nga am xam-xam, am expertise, maandu ci nag. Mais Abdou Karim xamul, amul dara ci loolu. Loolu moo ko sonal fa mu toll nii nag. Loolu tax day wax benn affaire sax da ngay jaaxle, da nga naan xanaa kii du Karim bi ma xamoon. Keroog dafa àgg Sen TV plateau bi, kenn xamul lu mu wax. Député bi fekk fa sanu John fekk ko fa, amul lu mu ko waxul. Nee na yow xàmmeetuma la. Nit ki booy xeex da ngay xeex dëgg dëgg aussi. Pour nga xeex ko, il faut nga xam xeex pour dëgg. Pour nga xeex pour dëgg nag, il faut nga xàmmee dëgg, il faut nga am xam-xam. Te Karim ñaar yooyu amu ci dara, loolu moo ko sonal nag. Léegi nag Sera dans un éternel combat boo xamante ne maanaam du mës a valider, du mës a accepter dara. Maanaam lu mu yaakaar ne moom mooy dëgg rek, loolu lay jàpp nag, di ko imposer nit ñi, ko wax nit ñi, forcer nit ñi. Loolu nag, loolu moo koy sonal.